Lan moo nar a xew, lan mooy suite bi yaa, incha Allah.
Jërëjëf Gallo mu baax mi, sama xarit bi. Ñu ngi xaaral ni mbokk yi, gaa ñaa ngi noonu. Mais grand, mais kilifa gi, kaay kaay, kilifa gi, lu xew fii? Looy wax tey ci bés bi?
Sama bopp bi, billaahi moom.
Mais looy wax ci bés bi?
Kontaan rek, xol bi fees, billaahi, xol bi fees, kontaan. Depuis 20 heures démb laa jóge woon Kër Massar, nekk cité Kër Góor gi ba tey jii. Barke Sëñ Tuuba, xadd jaaruma ci lu dul kaasu café ak galax ndi ko naan ndox. Gëmmu bët defuma ko ba joon Yàlla tey may wax ak yow. Tey xëyuma liggéey ndax ku sell kenn ko jaral. Billaahi, kii lim daj ñun jàpp naa ne dajun sax genn wàll ga, te lépp bëgg Sénégal baax rek moo tax. Kon kii amuñu fayam, du ñu gën a gore mukk, wallaahi lancim, ndax moo nu xamal li nga xamante ne si ñi nu jiite woon doon ñu noot, doon jël suñu ressource di ko saax-saaxee nu mu leen neexee, di ko séddoo, di pàccoo ba doole yi di souffrir, ñoo nu ko tegoon. Loolu nag la ñëw bëgg ñu fee jëleel li ñëpp bokk, ku ne jot ci sa wàll. Loolu la ñuy xeex, loolu la ñu ànd ak moom, procès lañ seq ak moom. Kon du ñu gën a gore. Wasalaam.
Merci beaucoup, merci, jërëjëf. Gaa ñaa ngi noonu, ñu ngi xëccoo, ñu ngi xool ndax ñëpp dinañ xëcc ci biir ou pas. Kaay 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 kaay, bien, kaay kaay, lan moo xew, grand?
RTS.
Lu xew, lu xew, lan moo xew?
Soxlawuñu RTS, nañ génn fii dem. Dañoo bañoon ba léegi, nañ bañ continuer. Ñun bëgguñu RTS.
Ñoom ñu ngi woon ci campagne bi quand même.
Non, ñoom soxlawuñ leen. Ñoom dañoo dem di jàllale suñ candidat, ñu bañ. Kon waruñ fee ñëw tey, nañ maandu toog.
Mais rafetoon na ba léegi, est-ce que ngeen ko rafetal rek?
Ñun fii Walfadjri lañ fi soxla. Walfadjri ñun mooy suñ télé, ñun moom la ñuy seetaan, moom la ñuy suivre. RTS na dem, ñun soxlawuñ. Waaw, focus 2024 Diomaye rek la ñuy topp.
Loo ciy wax?
Voilà, man moom li ma ci wax mooy que dañoo war a comprendre tamit benn côté, mooy que tey gars yi ñëw tey pour couvrir RTS, ñoom dañu leen yónni, nekkuñu ci dara. Ñoom ay agent lañ rek, dañ leen yónni, ñoom dañoo ñëw pour def seen liggéey. Léegi man li ma conseillé tamit, ñoom ñoo leen tooñ, ça veut dire que ñi leen jiite. Léegi man tey li ma mën a d'accord mooy que ñoom mën nañ leen bàyyi ñu mën a dugg, ñu mën a def seen liggéey, parce que ñoom dañ fi présenté rek comme tous les autres journalistes. Donc ñoom war nañ leen mën a bàyyi rek ñu mu dugg rek, après ñu mën a def seen liggéey, vu que si campagne électorale moo lañ nekk, ñu mën a def seen liggéey comme tous les autres journalistes. Voilà, man moom man laa ko gisee. Gars yi ñëw fii dañ leen a tooñ rek, ñoom dañ leen yónni, seen liggéey la ñuy def, war nañ leen mën a xajal ñu dugg def seen liggéey. Mais tamit bon, voilà quoi, laa am lu ma si wax.
Voilà. Merci. Mais waa RTS, mais RTS tamit.
Yaa nekkoon fii ci kër Ousmane Sonko, yaa toppaat fii. No dëgg-dëgg yaay patriote, barke alxuraan. Si waa ji am na seen jàmm yàgg, barke.
Merci beaucoup. Merci. Kilifa gi, lu xew?
Fu ñu dem ñu wan fa seen bopp. Waa RTS moo ñëw ñu koy yuuxu. Man loo xaw ma naw la ay non gars.
Sonko nee na bu dee ñun nitu fitna lañ, je l'assume. Kër tere ak bes la ko wax, tere ak bes la ko wax, moo ko wax. Mu ne de daa am ñuy wax ñu ne ay nitu fitna lañ. Da ngeen fàtte Sonko.
RTS ba mu dugg.
Mais RTS du dugg.
Dafa la wax RTS ba mu dugg.
Dugg fii.
Waaye yow gars, nekk leen nit waay.
Na am RTS du dugg fii.
nekk leen nit. Nekk leen nit.
Am na ñuy wax naan suñ Sonko nitu fitna la. Am na ñuy wax Sonko nitu fitna la. Ñu ànd ak moom ay nitu fitna lañ. Je l'assume.
Voilà, gaa ñaa ngi noonu, RTS dina dugg ou pas, lu ci mën di am mooy leen di ànd ak ñun, dinañu xam exactement information bi fan lay mujj. Mais comme gaa ñaa ngi noonu, ñu ngi buuxante seen biir, ñu ngi xool naka la ñuy def, mais duñ bàyyi RTS rek ñu dugg, ñu def seen liggéey quand même.
Ah waay waay waay, Sénégal nga nii.
Rafet na ba léegi, est-ce que ñu ko bàyyi?
Waaw, rafet na bii moom bàyyi. Ah si yoon moom dañoo war a bàyyi mu dugg quoi, parce que bàyyi Sénégal ñu ñëpp benn leen.
Sonko.
Sonko la ñu bëgg, Sonko la ñu ànd ak. Bàyyi amul kii, amul kaa. RTS ak Walfadjri rek ñëpp benn la, ñëpp si Sénégal, ñëpp fi lañ dëkk, ñëpp fi lañ juddoo. Buñ xeex, buñ xuloo, nañ bàyyi ñëpp dugg. Ah, parce que nañ RTS du dugg ñëpp. Waaw, loolu lañ wax, mais loolu du yoon.
Ñun gëmuñu RTS. RTS manifestation day am, ñu wane lu leen neex. RTS ñun ñoo ñu fay suñ xaalis, bàyyiwuñ dara. Bañ leen soxlaa dañ bañ. RTS bañ ko soxlaa dafa bañ. Mais pourquoi ñu xaar ba ñu fi ba ñëw? Sonko kese la ñuy topp ñun, barki maam Thierno Birahim.
Ku sell ki, ku sell ki, ku sell ki, ku tedd ki, ku sell ki, Sonko.
Voilà, mi ngi noonu, mi ngi noonu, gaa ñaa ngi noonu di régler, di xool. C'est-à-dire yëf yi ne xaw na jaxasoo tuuti ginnaaw ba waa RTS ñëwee fii nga xam ne moom mooy ci Hôtel bi.
Capitaine, deux mots. Dama bëgg may ma ci moom. D'accord. Alors capitaine Touré moom moo nekk noonu ngeen di gis. Capitaine Touré moom moo nekk noonu. Xam naa dañ koy jéem a rapproché rek. Xam naa dina jafe tuuti ngir ñu suturé si moom ñaari baat. Mais bon, on va essayer quand même jëm ko. Porte bi, comme ni ngeen ko xamee, mbokk internet du Sans Limites TV, dafa xaw a xat trop. Mais également gis ngeen ni capitaine Touré ñëw na. Ki nga xamante ni moom mooy procureur Aliou Ndao également, ancien procureur de la République également ñëw na, muy Aliou Ndao. Alors capitaine Touré mi ngi ñëw. Buuxante bi nag bari na, Papa Mbaye, buuxante bi bari na trop. Mais nag buuxante bi damay jàpp ni xëy na manque d'organisation dara la si. Pourquoi? Parce que bu ñu bàyyi woon amaana ñun presse bi bu ñu ñëwee rek ñu dugg, xëy na du tagee nii, xëy na du yéexee nii. Donc dañu bàyyi ba public bi ak ñi nga xamante ni ñooy patriote bi ñëw fees fi dellu, daal di bëgg a dugg. Presse bi tamit tax a bëgg a dugg, ñoom ñu bëgg a organiser wu. Organisation boobu nag mujj leen échappé, affaire bi commencé déborder. Donc jàppale rek Ousmane Sonko ñu ngi ñuy wax ci xibaar bi mi ngi si yoon bi, ñu ngi ñuy wax également naan ñëwagul. En tout cas lu si mën tam dinañ ko topp. Mais jàpp leen ni mbooloo bu bari ñoom ñoo nekk fii nga xamante ni moom mooy ci hôtel bi ñuy joxe rendez-vous. Léegi nii gis ngeen ni xëccoo baa ngi noonu. Même Alioune Badara, même ki nga xamante ni moom mooy capitaine Touré dafa am problème pour dugg parce que bousculade bi dafa bari trop. Gis nga mi ngi noonu sol jasneer bu marron. Mais voilà, mbokk internet di Sans Limites TV, yéen a ko gisoon noonu, mi ngi noonu Alioune Badara di procureur, ancien procureur, mais également capitaine Touré mi ngi noonu taxaw. Léegi papa nag xam naa dina compliqué trop pour dugg parce que gars yi dañu bëgg patriote yi génn. Bu patriote yi génnee comme ça ñu bëgg organiser wu, bu ñu organiser wu pour bëgg presse bi dugg, ku nekk wane sa carte presse rek daal di dugg. Mais en tout cas jàpp leen di mbokk internet di Sans Limites TV, Ousmane Sonko moom moo joxe fi rendez-vous ak ki nga xamante ni moom mooy Bassirou Diomaye Faye. Mais bousculade bu doy waar moom moo fi am. Mbooloo bi nag comme ni ngeen ko xamee, foo ko natt weesu na ko. Loolu moo tax ñu ngi gis ay leader ñu ngi commencé di dugg ndànk-ndànk, mais dinañu jéem ba ci Soda Marème également gis nañ ko mu dugg, mais dinañ jéem quand même pour xool nu ñuy. Voilà, mi ngi noonu mbokk internet yu Sans Limites TV, comme ni ngeen ko gisee. Donc xaw na jur tuuti xëccoo, xaw na jur tuuti pëccëxoo. Gis seen porte baa ngi nii ni fees dell ci hôtel bi nga xamante ni fii la Ousmane Sonko woote, hôtel bi nga xamante ni moom moo daanaka dend ak hôtel Teeru bi. Voilà, pour yéen ñi nga xamante ni xamuñu ko, boo leen ñëwee ba hôtel Teeru bi rek da ngeen gis oto yi nga xamante ni ñoom ñooy dem tout droit, da nga leen fay gis. Mais en tout cas jàpp leen si xat na trop, ah donc xat na trop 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 pour yéen ñi nga xamante ni yéen ñooy si. Xam naa dañuy jéem a génnaat rek, bëggoon nañu jël.
Yéen a war a njëkk a dugg, mais lii du yoon. Yéen a war a njëkk a dugg parce que yéen a fi nekkoon, yéen a nekkoon ak ñun ci terrain bi. RTS war na njëkk a dugg, yéen war leen a njëkk a dugg. Da ngeen a war a kaas, yéen a war a njëkk a dugg, yéen a war a njëkk a dugg RTS parce que sànq ba tey yéen a ngi fi nekk depuis kër Sonko ba léegi yéen a ngi fii. RTS léegi la ñëw, war na ñëw njëkk leen a dugg. Loolu du yoon. Dañoo war a yemale ñëpp, soit ñu dàq ñëpp wala ñu dugal ñëpp. Loolu mooy yoon. Maa ngi leen di gërëm.
Loolu du yoon sax. RTS moo war a génn fii. Fii média yi fi nekk yëpp dañoo war a dugg si biir, mais RTS dafa war a génn. Loolu mooy dëgg. RTS dafa war a génn. RTS, Sen TV ak TFM nañ génn fii, waruñu fee filmer.
Alors
Ah, am fii place yéen voilà, mais du RTS.
Génn leen nga ne génn leen.
Sans limite, seen liggéey rafet na. Seen liggéey rafet na.
Rafet na seen liggéey yéen. Waaw, presse pour le peuple, mais c'est pas pour RTS. RTS pour gouvernement bi. Jeex na tak, nañu wax dëgg. Waaw, nu ñu nekk si terrain bi ñoom la.
Ñoom ñoo war a dugg, ñu jël bàyyi leen fii, ñu bàyyi leen ba pare dugal RTS. Keroog ñu ngi nii Diomaye dañoo bañ a jël.
Voilà mbokk
keroog dafa war a wax ñu bañ koo jël.